Wante werante du am, xuloo du am. Jamonoy dajale lañu nekk, jamonoy boole lañu nekk, jamonoy jëm ci kanam lañu nekk. Donc vraiment loolu bëggoon naa mu leer, puisque dégg naa ci ay wax yu bari. Secrétaire général bii fi laa ko fekk, wante duma ne ndax kii ko fi indi, kaa ko fi indi. Dama naan ndax li ma bëgg pour président mi ma wóolu ba teg ma fii dootul amati ci dundam ku mu war a mën a gën a wóolu, ndax qualité liggéey bi ma koy jox, ñi ma bëgg ñu jàppale ma ci ko walla déet. Bu ñu ko manee rek jeex na. Bu ñu ko manee, du ma fi nekk di wuti keneen. Voilà. Xam nga, voilà, loolu daal moo ci am importance. Léegi nag ma wax ne débat politique bi jeex na léegi vraiment, puisque dañoo dem. Waaw, am na ku sàkku woon ci man ma leeral ne ndax maa musa wax ne damay tas kër gi. Ma ne ko déedéet, musuma ko wax. Bu ma ko waxee na ko génne fu ma ko waxee sama programme. Xam nga, dañu ne dama bëgg ay aaya, mais léeg-léeg daf koo laaj. In jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Bu saay-saay ñëwee bett la ak xibaar, bala nga koo jël di ci juger nit, leerlu ko ba pare ba mu wér la. Leerlu ko ba mu wér la. Parce que diw nee na ma, nee na lii, nee na laa, nee na lii. Waaw, da nga naan ko d'abord indil ma fi mu ko waxee. Parce que lu may wax, ki ma yar ci politique daf ma daan wax: je suis un homme nuancé, je suis très nuancé. Bi may wax décret dootuma fal, waxuma décret dootuma fal, puisque loolu ci dogalu Yàlla la ne. Dama ni fasatuma yéene décret di ma fal. Parce que bon, boobu fasatuma yéene, fasatuma yéene waxuma, puisque damay bàyyi xel dogalu Yàlla. Man sama yéene laa moom, sama yéene kay, sama yéene laa moom, ak sama góorgóorlu ak samay pexe, wante li ci des nag moom dafa am borom. Donc vraiment suñu mbokk yi, ku ñëwati rek ne la Idrissa nee na, nee ko fu mu ko waxee rek, génneel ba nga déglu bu baax li ma wax, puisque dégg c'est très important. Bu dégg amee déficience, xam-xam manqué. Moo tax Yàlla mi xarañ di boole ay turam, en général day wax samiun alimun, c'est-à-dire l'audient, l'omniscient. Qualité dégg, dégg mooy def qualité xam. Donc da ngeen di déglu vraiment. En tout cas ñi ñu sopp daal ànd ak ñun, muy njabootu président, muy sama njaboot, nañu jàpp ni ñun daal dellu nañu mel ni mburoog soow ba ñu nekkoon ba ñu nekk. Parce que nag loolu mooy dëgg gi, loolu moo xew. C'est-à-dire bi ñuy waxtaan, Ci njalbeen dañ doon wax yeneen, xalaatuñu woon egg si fii. Dañ doon wax ay statut de chef de l'opposition, dugg na fii, génn na fii. Wante nag bi ñu xamee ni gindikoo am na, gindikoo gi leer te wér, kii xam na ci dara ca suñuy jamono. Waaw, ñoo benn lañu woon. Voilà, léegi nag jaar-jaar am na. Moo tax président Famara daf ma dénk ñaar bi ma ko ziyaare jee. Daf ni ma: sama rak, la ma la daan wax ba ñuy lijjanti mbiru Abdou Diouf ak Ablaye Wade laa lay wax, mooy gumba du jommi. Léeg-léeg gumba du jommi parce que du gis li koy jommal. Ñi la bëgg a jommal, bu ñu defee seeni pexe, melal ni gisoo ko rek, defal fatuus. Mu teg ci ne ma, mu ne ma: li ma lay dénk mooy ngeen fexe ba ràññee, parce que dafa am ñoo xam ni ils ne sont contents que bu fekkente ne ñu ngi troubler les eaux. Am ñoo xam ni bu ñu xëyee suba ba ngoon dañuy nager dans les eaux troubles. Ensuite ñu jéem a fexe seeni kilifa nager en eau trouble. Ñun nag, ku troubler sam ndox di ca féey, boo ñu ca woowee ñu bañ, ñu laaj. Voilà, donc pour mu leer que liggéey moo ñu fi indi. Urgence yi bare na, xale yi di ñàkk liggéey, ñépp la metti. C'est une priorité, une surpriorité nationale. Économie numérique bii ñuy wax ci àddina bi, suñu doom yi ca la ñuy dund. Ca tàngu Karl Marx, ay économie révolution industrielle lañ doon wax, ñoom ñuy théoriser l'exploitation de l'homme par l'homme. Révolution bii di ñëw nag, muy révolution numérique, l'homme sera presque économiquement inutile puisque l'intelligence artificielle va le remplacer dans la plupart des métiers. Loolu mooy li ñuy xaar, ñu war a waajal suñuy doom ci loolu. Ensuite, fii ki at ñu am ay ressources gazières, pétrolières, nan lañ koy def? Nan la ñuy fexe ba aaru suñu bopp ak suñu réew pour que ñeneen ñoo xam ni fu richesse yooya am ñu jéem fa indi ay jafe-jafe pour teg ca loxo, ñu moytu loolu. Donc yooyu mooy li am solo. Léegi nag li ma wax mooy 2019 coow la jeex na, compétition la woon électorale, ku nekk saam sa programme, ñu ñëw ci Sénégalais yi nga xam ni ñooy jënd, ñu jox kii 58, jox kii 20, séddalee ko noonu ba mu sotti. Waaw, léegi kon coow loolu jeex na. Bi mu jeexee, ñeenti candidat yi nekkoon opposition sama kër lañu daje: Ousmane Sonko, Madické Niang, Issa Sall ak man. Ñu bind bataaxal ne résultat yi d'accorduñ ci. Loolu ubbi contentieux électoral, maanaam werante ci ndax nangu nañu wala nangu. Contentieux boobu itam jeex na bi dialogue national ubbee, puisque bu ñu neexoon ñu ne du ñu dem dialogue national, dañuy dem ci mbedd mi wala ñu xaar ba yeneen élection, mais du ñu nangu. Mais nangu nañu dialogue national, donc débat boobu jeex na. Moo tax ma bëgg, moo tax ma insister pour yooyu question ñu xam ni dootuma ci dellu si. Lu ñuy wax daal na nekk Ban njariñ lañu mën a amal suñu réew? Lan lañuy ajouter comme valeur ci problème yi nga xam ni moom la réew mi jànkonteel? Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm suñu mbokku journaliste yi, di wax ne nag léegi liggéey mooy tàmbali avec les membres du bureau et avec l'ensemble des conseillers et avec l'ensemble du personnel du CES. Li ma wax ci personnel bi itam ci tubaab, ma baamtuwaat ko, wax ko ci conseil yi, mooy daal dinaa fexe ba xëy altine gënal leen noppalu samedi, incha Allah. Jërë ngeen jëf. Di sant bu baax suñu kilifa diine yi teew ak kilifa yi fi nekk yépp, di sant xarit yi ak mbokk yi. Jërë ngeen jëf.